Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bis bi dama ko.
Xolada.
أخل أخل.
ووجدك
ووجدك.
إلا الذين آمنوا وعملوا، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق.
ذلك الكتاب.
ذلك الكتاب.
وتواصوا.
وتواصوا.
وتواصوا، افتح الواو. وجدك.
ووجدك
ووجدك.
ووجدك
ووجدك.
ووجدك ضالا فهدى.
وتواصوا وتواصوا بالصبر، لا. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
يحسب أن
أن. يحسب أن.
يحسب أن ماله أخلده.
أخل أخل أخلد.
أخلد.
امسك الخاء جيد. أخلد.
أخلد. أخلد.
قولنا نمسك الحرف.
كلا ليم.
كلا، شدد.
كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة.
وضح وضح الراء. وما أدراك ما الحطمة.
وما أدراك ما الحطمة.
هنا استفهام. وما أدراك ما الحطمة.
وما أدراك ما الحطمة.
ما الحطمة.
ما الحطمة. نار الله الموقدة التي
التي، أظهر الهمس.
التي تطلع على الأفئدة.
إذا جاء.
Démb am na seen soxna su ma woo, mi ngi sali foofu la dëkk. Mu ne ma dafa am ay njabootam ñu ñëw ne ko waaw, kon ñun suñ julli yi ñu daan yi nga xam ne si dañ ko daawut julli, kon nuñ koy faye? Mu ne ah, da ngeen daawut julli. Ñu ne Cheikh Mbacke waxoon ne maanaam mën ngaa yor reegal ba pare, boo yoree reegal maanaam mën ngaa ko bari di julli. Moo tax ñun ci loolu lañ doon doxe. Ay Cheikh, ragalal Yàlla. Ay jigéen laa wax ñoo xam ne fii ñi ngi julli jamono ji fekk ñi ngi yor lan? Baax, ñi ngi yor baax. Ndax moom nee na leen loolu Yàlla lu mu wax dane danaa ci agsi sax, moo ci agsi ak jàmm insha Allahu taala. Lañ fa war a leeral, ma bëgguma jiitu sama bopp. Ma day jël ab laaya, maanaam ab baat bu ca nekk mu jël ko ne ko coppet teg ne daa di wax nag la muy atte ca aaya ja ngir sukkandiku ci baat boobu. Du ta du jàll, bu jàllee ca laaya ji gis lu wute lu wet li muy wax. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi bàyyi tey ponkub lislaam boo xam ne bu leer naññ la, di julli ñaar rakka ñaar. Sama mbokk ma Xaadim Jóob daawoo ji seen soxna, waaye ji naan ko, soxna si naan ko man kay bàyyi naa ñaar yi ma daan def, ndax dañu ci dugal ñaar rakka si bi Cheikh foote ñaar rakka mu ne wala qad aataynaaka saba. Moom firi moom kese laa ko mës a dégg ci àddina moom. Masaani mu ne ay ñaar ñaar minal masaani.
Waaw sëñ bi, ragal leen Yàlla sëñ bi, ku déggul arab nooy sukkandiku ci li muy wax? Cheikh déggul arab te Alxuraan bi lisaani arabi mubiin, ci làmmiñu arab lañ ko wàcc. Waaye gis nga fi toll nii dañ koy bàyyi muy dem di sànq nit ñi riir rek. Imam Malik, Abu Hanifa, al imaamu Shafii, imam Ahmad, kilifa yooyu yëpp ci caaxaan lañ ñëwoon, ndax ñoom ñëpp ñaar ñeent lañ daan julli. Ulama islam ñëpp ci caaxaan lañ ñëwoon, ba ci suñu réew mi ñi fi nekkoon ñëpp ci caaxaan lañ ñëwoon. Ku fi mës a julli ñeent rakk rek caaxaan nga newoon, loolu la jàpp. Bal sax naaru jub maanaam 2 milliards julli ci réew mi, ci àddina bi, ñëpp ci caaxaan lañ nekk daanaka. Fa yonent bi daan jullee muy Madina, ña fa nekk ñëpp lañuy julli jarul yoon. Makka ga nga xam ne tey démb am.
Foo dem daje fa ak genn jigéen joo xam ne ab jaambur la ci yow, am ko leen di filma te yëgu, ñu xëy rek tas ko ci mbaali jokko yi, daal ne ah, Xaadim Njaay ma nga xam ne moom ngeen xamal muy tafsir, mi ngi nii ngeen jàkkaarloo moom, ndaw saa yi nii di wax ak moom. Keroog la addina tukki moom xanaa. Waaye alhamdulilah ba nga xamee ne Alxuraan ba ñuy gis ci Alxuraan la ñuy gis. Xanaa kay loolu mooy ndam. Man damay wax ne ñoom de buñ fekkee woon kama njëkkoon a yor, nga xam ne moom la ñuy wax Abdurahman al-Humaydi, kon moom xam naa ne dañ naan la hawla wala quwwata illa billah. Maanaam niveau yi fi ñu toll ci nga koy xam Sénégal ci jamono ju mel ni ci ngay xam maan niveau yi fi mu toll, maanaam xam-xam bi ni mu ñàkk baree ci lu mel ni ci nga koy xamee. Kooku noonu daf ma daan jubbanti, di ma jubbanti ba yàgg, bu noppee daan ne ma: "Yaa Xaadim, inni uhibbuka fillah." Xam naa daa yaakaar ne loolu dafa xaw a metti ci man. Ma ne ko: "Wallahi lii jataay bii moo gën a neex ci man sama jataay yi ma sa am ci àddina. Jataay bu ma sa am ci àddina rek, jataay bu may toog ñu naan ma nii la ñuy waxee Alxuraan, nii lañ koy defee nii, loolu moo ma gën a neex ci sama jataay." Te loolu yonent Yàlla Muhammad am na ko. Yonent Yàlla Muhammad, Jibril nee na ko: "Waaye bul barantu, waaye taxaw defal ndànk nag, laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bihi wala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka waxyu." Ndax dañ koy jàngal moo tax. Soo gisoon sallallahu alayhi wasallam fekk Jibril la nga koy maa naj nan ko iqra, nga ne waaw, kii moom xanaa daa dëgër bopp. Ku dëgër bopp xam naa ne laa gis tey ji, ndax Jibril nañ na ko nag yu métte mét. Yéen ko dëgër bopp de, naqadiwutum xel itam. Waaye inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Alxuraan noonu la, foo ci toll rek da nga gis ku la ca féete kaw. Wa fawqa kulli di ilmin alim. Waaye gis nga réew mi ni mu tëddee, niveau yi fi ñu toll, am na koo xam ne dalay bëgg a xas fekk ma nga lay tagg, ndax lam lay jaare ngir bëgg laa xas loola Alxuraan la, te Alxuraan kenn du ci suufee, dañ ciy kawee rek. Moo tax damaa dem ba yàgg ma daan ne: Yàlla, Yàlla, Yàlla bu kenn jaare ci man di am bakkaar, Yàlla bu kenn jaare ci man di am bakkaar, rawatina ci weeru koor yi ñu nekk nii. Loo xam ne nit a nga koy wax te jëmee ko ci sama jëmm ju xeebu ji, loolu maa ngi lay ñaan mu nekk ak yëkkati ko ci man, te kooka moom ngay maanaam dimbale ko rek, maanaam wañ a jël benn bakkaar di ko jaare ci man. Benn bakkaar rek ba gën a tuuti, Yàlla bu ko benn jullit am ci man moom. Mu des nag ku bëgg a wax moom, xam nga ne wax dëgg Yàlla mënoo ci dara moom. Sallallahu alayhi wa sallam sax dañ daan wax ci moom, sunu borom Yàlla mi ngi leen dañuy wax ci moom. Yahud yi ba léegi ñu ngi wax loo xam ne yaa ngi koy jàng ci Alxuraan: laqad samia Allahu, Yàlla dégg na, qawla alladina qaalu la, yaa ngi koy jàng ci Alxuraan di. Kon mi ngi noonu. Li indi wax jooju mooy ak wuute léeg-léeg soo ko defee nit ci yenn masaa'il rek ci lay jaare léeg-léeg ba indi yu méttee métti yoo xam ne si du demee noonu. Faw ñu am li ñuy wax raxaabatu sadrin, dënn bu yaatu, dënn bu ubbeeku, dënn bu ubbeeku. Loolu mooy tax nga mën a diglu ku ne, loolu mooy tax nga mën a jariñ ci ku nekk. Wallahi suma wallahi, dara lu ma naqari ci masala yi nga xam ne mooy feeñ ni amut dara, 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 dara. Bal alal aks, maanaam daa neex ci man. Bal alal aks mooy dafa neex ci man, ndax lu gàtt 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 ci Alquranul Karim di ci nab nabi ci jotaayu tafsir yi, gàtt gàtt gàtt, xam naa ne ab lu ëpp na 10 at di dem.
Suñ tafsir bu njëkk ba ñu njëkk a def rek, daanaka 8 at yi mat sëkk mat na ko. Beneen ñëw, Yàlla baaxewaat na ko mu fekk nu fi. Nuy waat nii ci beneen, tey ñaanaat beneen ak yeneen, te ñeneen di ci jariñu itam nag. Waaw, te saa yoo xamee ne ña ngi ñuy junj rek, na fekk ñu ngi junj ci Alxuraanul Karim. Amul nag leneen loo xam ne si moom itteel nañu, maanaam xam nga itam doomu aadama moom doomu aadama rek la doon. Xëy na day am ñeneen ñuy xaw a metti noonu, xëy na ñoo xam ne jàng ci yow wala yu mel noonu, wala ñenn ñi say déedéet, bu metti kenn ci kaw suuf si. Man sax métti, man ma métti man suñu bopp, te Yàlla xam na ko de, li ma wax nii Yàlla xam na ko, dara la ma metti man ci ndegam ci Alxuraan la jaare, déedéet, dara méttiwuma. Borom bi nee na Yàlla mooy Dawsari, imaam la fan Makka. Yaasir ad-Dawsari daje na maak man, daje na maak moom ci almaqaari, ñu nuyoo foofu. Ndeke daf daan ñëw ñu koy enregistré. Am na bis boo xam ne si sëñ Seex mi ngi may wax ne ma benn safxa la jàng, benn safxa bi. Lu tax daa mënta jàng lu ëpp benn safxa? Aha kay, waaye gannaaw daa nar a jàng loo xam day génn, te ñi koy diglu dañu ay woroomi xam-xam ñoo xam ne xam nañ fànn gi, faaw ñu segg ko, di ko segg, di ko segg, di ko segg. Moo tax li ngeen di dégg nii nga xam ne luñ segg la, loolu day am, dafa am solo nit ñi xam ko. Léegi nag boo fekkee ku mel ne Dawsari tey jii masalan, ñu di ko mela, ñu di ko tiim naa ko defaa, waxe ko nii, defe ko nii, nga ne saa Dawsari moom lu tax mu jiite màgg? Ah, imaam joo xam ne ay junni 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 ñoo koy diglu, topp ci ginnaaw mu leen di jiite, te bu ñëwee fii daanaka ab safxa daanaka ab te Makka lay jóge ba Madina de. Makka ak Madina gàtt gàtt 400 kilomètre man nag mu dawal oto bax ñoom mënuñu ko mu jàng lu ëpp benn safxa. Te ba mu fay jógee ba léegi yéexalagul la muy def. Waaye boo dajee ñi nga xam ne awaamu naas lañ, nga xam ne ñoom xamuñu lu gaal gi riir, ñoom xamuñu sax li ñuy defar lan la, li ñuy defar sax lan la. Ndax même boo leen ko bëggoon a leer sax du gaaw dugg seen bopp. Buñ ne kii defar lii lañ koy defar sax du gaaw dugg seen bopp. Mu am ñaar ñoo xam ne ñenn ñi dañoo yebu ci mbojjum diw, ba tax na bu ñu gisee tuuti rek daa di naaw, daa di lañ bëggoon am nañ ko. Damay wax ne su doon ne daa am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daar Sunna, ñu leen di leen ziyaara, xiyaakum la bayaakum. Sëñ Daam, asaabakumul baari. Daam vidéo bi maa ngi ko doon xaar de. Waaw, maa ngi ko doon xaar. Waaw, maa ngi doon xaar si Xaadim def lii. Mi ngi noonu. Gis nga vidéo boobu loon, gis nga vidéo boobu bi ma ko benn waay yónnee, daal ma ko yónnee ab beneen vidéo la ma yónnee, ñaari vidéo. Mooy bi muy wax ni mooy biñ koy jubbanti ak ki ko jubbanti moom tamit, biñ koy jubbanti waat moom tamit. Xam nga wa fawqa kulli zi ilmin alim, wallahi dafa leer, dafa leer, tadullu ala annahu wahid. Wallahi gis nga moom ki ko doon jubbanti, kooku ci boppam bi mu noppee moom tamit da doon jàng moom it comme ni Cheikh Khadim mi di jàngee, moom tamit ñu jubbanti ko. Waaw, moom tamit ñu jubbanti ko, ndax moom moo doon jubbanti Cheikh Khadim. Ba vidéo boobu dañ ci ay bind naka mbir yi ay nappante la. Gis naa ju bind ci loolu. Man biñ ma ko yónnee jot naa ko partagé, benn groupe laa ko jot a dugal, waaye dama ko mujj supprimer, dama ko mujj effacé waat. Benn groupe laa ko dugal, waaye dama ko effacé waat. Li tax ma effacé ko mooy lii nii, lii laa doon bàyyi xel, mooy ñi nga xam ne xamuñu Alxuraan sunna dañ ciy jaare di mokke ak di sànni xeer ak di naqaral, di kekku, mi ngoog, di gaarwaale, di sànni xeer, di xeeb suñuy sëriñ. Tayib, di leen xeeb. Waaw, loolu laa ci doon ragal. Moo tax vidéo boobu ba ma ci jotee, ba ma ko dugal benn groupe, après dama ko dindiwaat. Waaw, dama ko dindiwaat. Yónnee naa ko benn oustaz, moom bi mu ko liiree dafa ni man du ma mere kenn, mais ki leen doon film nee na moom kooku lay mere.
Bi ñuy jàng, ki ko doon film nee na moom bu dee wax kooku lay waxal, ndax nee na loolu kenn waru ko film. Loolu wax mu ne bu fekkee ci ñoom seen mutama xëy na du demee noonu, waaye ñun suñu mutama bi moom Sénégal moom yaa ma gën a xam Sénégal moom, naawuzu billah.